Jërë ngeen jëf, mbokki internet yi Rafah TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balaq, di leen balaq, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Rawatina nag ñi nga xam si ne ñooy topp suñu émission bi di La Voix du Peuple, am nañ mbégte ak bànneex ànd ak yéen. Émission bi nag ñu ngi ci fas yéene ànd ak benn ndaanaan ci biir ndaanaan yi, benn jàmbaar fii ci Touba, ñu koy wax Serigne Modou Sall, di opérateur économique, nekk même en même temps coordonnateur COJER fii ci Touba. Serigne Modou, bala ñu dugg ci tontu ak laaj yi, dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokki internet yu Rafah TV.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen jiital ci nuyoo bi waa Rafah TV. Di nuyu waa population bu Touba yëpp. Également di nuyu le xalif général des mourides, Cheikh Mouhamadou Mountakha. Di ko ñaanal Yàlla suñu Borom gudd fan ak wér, ba naal yi nga xam ne am na ko ci dëkku maamam bi mu eggale ko. Mais également di nuyu sama camarade de parti ñi nga xam ñoo nekk ci coalition bu mag bi di la grande coalition Benno Bokk Yaakaar. Également di nuyu membres yi nga xam ne ñoo nekk ci Convergence des jeunesses républicaines. Di ci jiital aussi suñu coordonnateur national qui fait un excellent travail, di Moussa Sow. Di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Jërëjëf Serigne Modou ci nuyoo bu matale bu am solo boobu xam si ne nuyoo nga ko, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ak thème bi xam si ne moom lañ fas yéene waxtaane nag mooy actualité politique, rawatina nag li xam si ne mooy audio yi xam si ne génn na ci jamono ji, yoo xam si ne Serigne Baye Mbaye Niass moom moo ko génnee. Serigne Modou, audio yooyu ban jàngat nga ñu ci defal?
Donc jërëjëf, maa ngi lay santaat bu baax, di la gërëm. Di ñaanaat lépp lu ñu fi wax rek mu nekk njariñu réew mi yëpp.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Jàpp naa ni dañu toll foo xam ni moment boo xam ne ku tiitul tiit jot na. Parce que tey position yi, yenn yenn position yi nit ñi jël dina tax ñuy créer yu bëree bëri. Jàpp naa ni audio moom jërul sax ñu ci s'attardé wu.
Pourquoi pas? Parce que mooy actualité fi mu toll nii.
C'est de l'actualité. Mais très franchement, li ñu fi mën a wax bëri na. Di wax ci loo xam ne amuñ ci preuve. Xamuñ kan moo def audio yi. Xamuñ naka lañ ko defee. Xamuñ ay tappale la, xamuñ dëgg la. Jàpp naa ni jërul dóor sa doom pour man.
Loolu nga gis jamono ji, audio yi moom mooy def buzz ci ñu bari. Jàpp nañ ne ni tamit li lu nekk preuve concret yoo xam si ne day confirmer thèse de complot bi nga xam si moom lañ doon wax.
En gros, dama ne audio, képp koo xam ne dañ la cee tëj, amoo avocat bu baax. Parce que Pour man du preuve.
Ah bon? C'est-à-dire kuñ ci tëjut tamit da nga am avocat bu baax.
Si audio kenn du sukkandiku pour tuumaal kenn wala ñuy tëj kenn.
Léegi ci lan lañ mën a sukkandiku pour mën a?
Jàpp naa ni am na yeneen preuve yu gën a garaaw.
Yooyu yan?
Mel ni vidéo. Tey vidéo lu ni fàng la, kenn du ko jeex. Tey boo ma beneen vidéo ni ma diwa ngi nii, dootuma nattable ndax diw mii ngay wax la. Mais audio mën nga làqatu fii sax neexal kenn wala nga waxloo kenn mu wax, nga moomale ko koo xam ne moomut audio yi. Kon jàpp naa ni audio du preuve.
Comme dafa mel ni audio yu ki yow nekkoo di gëm ki nga xam si ne mooy Baye Mbaye Niass ci bu audio yooyu nga xam si ne moom la wax, noonu la wax ne jébbal na ko procureur.
Très franchement, gëw ma ko.
Pourquoi pas?
Lu ci mënti xew mooy mu favorable jëm ci ñun wala mu ñàkk ñoo favorable, man moom audio, très franchement, gëwuma ci dara.
Gëmoo audio yi, gëmoo Baye Mbaye Niass mi nga xam si ne moo ko génne tamit.
Gëwuma li mu wax, moom ci boppam gëwuma ko.
Lan
Parce que ay waxam dafa contradictoire.
Yaa lan la wax lu contradictoire par exemple?
Jàpp naa ne xañ na peut-être yow sa rôle du la may yenn yi. Mais yaa ngi suivre actualité. Gis nga ab vidéo boo ko xoolee da nga xam ni Baye Mbaye Niass mii la. Am na ay révélation yu mu ci wax. Wëlbatiku contrediraat boppam.
Ça veut dire wax ji dafa codé wu ëpp.
Parce que moom nee na musu la soxlaal dara état, musu la ñaan, musu la sarax kenn ku ànd ak président Macky Sall. Gis nañ benn vidéo boo xam ne da cee taxaw di ñaan Aliou Sall këru Ndakaaru. Xam nga loolu kenn dootu ko nattable. Pour man loolu mooy preuve.
Yow da nga bëgg a jàpp ne comme loolu mu waxoon tey mu contradictoire, mu tey mu andi contraire bi, ci nga bëgg sukkandiku ne ba audio yi xam si moom la génn nekkul lu nu mën a jàpp, lu nekkul lu preuve yu palpable.
Xam nga sëñ Abdou Lahad mu baax ma dafa ni woon: as góor dëgg, boo ko day jàpp, da ngay méngalee waxi daawam ak jëfi ranam. Baye Niass moom boo méngalee waxi daawam ak waxi renam bokkul, kon mënumaa jàpp ci moom dara.
Ah alors loolu dana nekk lu yéeme de.
Nit ku nekk, doo dégg ñu naan bukki bu yabee boo xambaane ca doxin wala. Moom moo fi wax lii, wëlbatiku contrediraat boppam. Kon mënut a ñëw du ñu wax luñ gëm.
Pourtant nag nekk na koo xam si ne ñu bëree bëri ñoo ko apprécié ci audio yooyu, le fait que moom dafa audio yi moom moo ko yor, wax na ne moom moo ko yor, mais génnewu ko, joxewu ko ci personne A wala personne Y, mais da ko jël directement yóbbu ko ci yoon. Te d'ailleurs nit ki sax noonu la war a doxalee.
Xam nga tamit gars yi, il faut que ñu ràññee la yenn.
Comme quoi?
Gars yi, li ñuy wax ci biir ak bu duggee biir doyen des juges mën na bañ a doon benn. Xam nga taxaw rajo yu wër la ngay wax, dafa yomb. Bu ñu jëlee exemple Ousmane Sonko. Xam nga biñ ko convoqué ci confrontation mook Adji Sarr.
Bi mujj.
Waaw. Ñun ñëpp am nañ information que ni dafa mel ni ku muuma, nangul wax.
Kan moo mel ni ko moom? Ousmane Sonko?
Waaw.
Kon boo information bi ko ñëpp jotuñu ci. Ousmane Sonko dafa mel ni ku muuma.
Ku muuma, nangul wax. Jotoo ci information boobu yow?
Non, boobu je malheureusement.
Je suis désolé, mais am naa information bi man, te jàpp naa ne am na ñeneen ñu ko am. Te it Sénégalais yi ñuy déglu xam nañ ni loolu moo am. En plus Adji Sarr bi mu defee conférence de presse, dafa ne Ousmane Sonko moom a xamoon ak mii bokkuñu. Parce que dafa mel ne xaru yar sama kanam. Ba li muy wax sax, buñ ko laajee ci biir doyen des juges, li muy wax, li muy tontu sax doo ko mën a dégg. Gis ngeen bi mu génnee woo presse bi, loolu bataille médiatique la. Donc gars yi, il faut que ngeen def très attention ci les ñaari discours la ñuy yor. Bu ñu woowee média bi, li ñuy wax ak ñëwee ci biir du doon benn. Moo tax seeni mbir, bu fekkee yow amoo ab seetlu rek, danañ la orienté jëmale la foo xam ni du foofu.
Dafa mel loolu moo leen dal, ndax Adji Sarr, ñu bëri ci Sénégalais yi boog déglu woon nañ foofu mu wax ne dafa ëmb, ba naan ko jëlal café ak Coca Cola pour yàq ëmb bi. Mu wàññikuwaat bi mu génnee ci confrontation bi passé ne mu mësta ëmb. Est-ce que du kon li nga waxoon ci Baye Mbaye Niass moom dafa amaat ci Adji Sarr moom?
Waaw, xam nga man d'abord il faut que ñu leeral leen.
Comme quoi?
Man ñëwuma fi pour défendre Adji Sarr aussi.
Mais yaa ngi ci côté yi nag.
Loolu mu wax, ça n'engage que lui.
Alors Baye Mbaye Niass aussi moom loolu mu wax, ça n'engage que lui.
Ça n'engage que lui, mais tamit am naa sañ-sañu bañ koo gëm.
Waaw.
Man am naa sañ-sañu bañ a gëm li mu ma wax. Te man li mu wax Baye Mbaye gëwuma ko. Gëwuma ko.
Adji Sarr?
Bon, Adji Sarr moom kaawam déggoo li ma la wax. Li mu wax moom la engagé. Amaana ëmb na wala ëmbul. Loolu xañ na mën nañu bàyyi. Ëllëg dëgg gi dina feeñ. Parce que comme yëf yi mi ngi ci kanamu yoon, ëllëg justice dina traduire. Su boobaa su fekkee ëmmoon na, def leneen, danañ ko xam. Su fekkee ëmbutoon def leneen, danañ ko xam. Kooku justice moo koy leeral.
Alors ba tey ñi ngi ci tudd ay kilifa ci seen parti bi di APR. Loolu aussi, kilifa yooyu nga xam seen tudd nañ ci.
Xam nga loolu ñun duñu déranger.
Pourquoi pas?
Parce que nag, quoi l'on puisse dire, moom ndey mbil ji bi yëf yi xewee, kenn werantewul ni moom moo fa yóbbu boppam.
Moom kan?
Ousmane Sonko.
Moo yóbbu fan boppam?
Sweet Beauté. Kenn werantewul ni heure couvre-feu la fa dem. Kenn werantewul ni ba mu fay dem àndut ak garde corps, àndut ak chauffeur. Du dëgg. Dem la fay xew xew fa. Mu génn joxoñ président Macky Sall.
Bi mu demee heure couvre-feu bi mu demee, kan la fekki?
Adji Sarr.
Adji Sarr doxut heure couvre-feu.
Non, Adji Sarr dañ ko fekk ci bërëb.
Bërëb.
Moom doxul. Mi ngi mel ni yow nga nekk fii ngay liggéey, heure couvre-feu fekk la fi, tëj la fi, doo mën a génn. Loolu ñun ñëpp dañuy arrivé. Amaana kee fa dem nag, te ba mu fay dem président Macky Sall yëgut tinut, la fay xew xew fa, mu séq ak ndaw, d'après ci li ndaw si wax, mu séq ak moom la muy séq ak moom. Ba pare génn ni président moo ko, comment dirais-je, moo ko comploté. Xam nga loolu tamit, très franchement, incohérence foofu la tàmbale.
Ci fan?
Ci dem gam fa dem te kenn yëgu ko.
Mais il a le droit.
Ba explosion am.
Yaakaar naa am na droit mu dem foofu.
Am na droit am, bien sûr. Am na droit dem foofu. Mais na ko assumer. Yoonu kenn ñëw mu ci dugal kenn.
Moom ko assumé nee na dem na fa.
Mais lan moo tax assumé wut lam fa def?
Fii ci lan lañ sukkandiku mën a def na fa dara?
Ah, ci li ndaw si wax. Ci li mu wax rek ci lañ mën a sukkandiku.
Lu tax mënuñu sukkandiku ne ndaw si li mu waxoon ne biir na ca biiru du dëgg?
Waaw, loolu c'est autre chose.
Ah.
Loolu moom c'est autre chose. Loolu man néew ma fi pour défendre ko aussi. Ëmb naa ëmbul, kooku man sama yoon nekku ci.
Ka ko war a lijjanti ak fañ ko war a lijjanti, danañ ko fa lijjanti. Mais li wér te wóor mooy moom dem na fa. Te it xel dana ci teey. Parce que benn, moom nee na da doon maase wu ji, te ñoom mënuñoo maase. Ñoom waa Sweet Beauté amuñ ma mënuñoo maase, amuñu agrément, waruñoo def loolu. Mais loolu mooy dëgg, loolu mooy li am, loolu ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ ni loolu taxul leen a jóg. Parce que buñ laalee sama kilifa damay jóg. Moom moo njëkk a joxoon suñu kilifa, kon dañoo war a jug riposter. C'est une affaire privée, suñu yoon nekku ci, na lijjanteeg Adji Sarr. Macky Sall porté wu ko plainte, Aliou Sall porté wu ko plainte, Adji Sarr moo ko porté plainte, na lijjanteeg Adji Sarr. Ñun suñu yoon nekku ci, waruñu cee dugal. Loolu moo ñu ci dugal ñun, parce que digganteem ak Adji Sarr la, na ko lijjanti te bàyyi suñu kilifa. Bu jugee dal ci suñ kaw kilifa nag, balaa egg ci moom, ci suñ kaw lay njëkk a jaar jàll. Kilifa yi jug jàmmaarloog ñoom, dama leen di féliciter.
Ñu jóg jàmmaarloog kan?
Kilifa gu ci jàmmaarloog moom, dama lay féliciter. Ku mu mënti doon rek, ku ci jàmmaarloog Ousmane Sonko, dama lay féliciter. Te bu ma ñëwee du ma àtte, Ousmane Sonko laay dóor, man damay sot.
Ah, sëñ Modou, boo ko laal da nga laal laalaake de.
Non, ñun ragaluñ loolu. Ci politique la ñu nekk. Quand même, affaire privée na ko gérer, bu mu jaxase ñaar yi bokkut. Dem na Sweet Beauté, def na fa lam fay def.
Wax nañ wax nañ ne def na fa.
Amaana neex na ndaw si, amaana D'après li ñu wax.
Voilà.
Li ndaw si wax. Dem na Sweet Beauté, la fay xew xew na fa. Quel que soit alpha rek, li honnêteté mooy na ko assumer, bu mu ci dugal kenn. Mais président porté wu ko plainte. Adji Sarr mim ni daf maa def lu ma neexut, moom moo ko porté plainte. Mais bu ngeen ko seetloo, du wax mukk ba tudd Adji Sarr. Dañ maa complot, di tuumaal ay gor, ay juge. Quelqu'un qui boo xam ne day inspiré jiite réew ëllëg, am na yoo xam ne daf ko war a moytu, parce que lii ay institution la. Nit ñi dañuy dem. Ëllëg moom bu yoree réew mi, ñi mu doon xasaka saaga, nu mu leen di def?
Alors ñi nekk fii di ko xasaka saaga, di ko bun xataal, ñoom jamono ji nuñ def?
Mais loolu bokkut.
Ah.
Ñi nekk fii jàmmaarloo ak ñoom, dañuy jàmmaarloo ak ñoom politiquement. Ay politiciens lañ, ay Sénégalais lambda lañ, di wax seen xalaat. Xañ na contradiction mën na am. Kii wax gisi nii, kii wax gisi nii, nga yaakaar ni jàmmaarloo la. Mais ñee ñun ëllëg président Macky Sall day dem, parce que dafay fekk Ablaye Wade wuutu ko. Ëllëg day dem.
Keneen wuutu ko.
Keneen da koy wuutu. Te tey juge yi muy wax nii, ëllëg Ousmane Sonko bu Yàlla defoon mu doon président, ñoom la fi fekk. Waa tey mi ngi leen di xasaka saaga ak di leen tuumaal. Ëllëg bu ñëwee, naka lay def ak ñoom? Kon koo xam ne am nga maturité tuuti di inspiré jiitu réew, dafa am yoo xam ne danga ko war a moytu. Li président Idriss Seck waxoon, maa ngi koy saluer de passage. Mu ni man di jiitee guma réew, loolu yàgg na. Mu ni jiite guma réew mi de, bëgg na maa jiite réew mi, mais comportement jiitu réew laay amee fii may doon président. Lu mu jomba def, jomb naa koo def. Fu mu jomba teg tànkam, jomb naa koo teg sama tànk.
Buñ la déggee, day mel ni da nga wax ne Ousmane Sonko amul comportement bu mën a comportement pour yor réew.
Du question comportement.
Question lan la alors?
Mais li mu wane, man doyuma ci ab quartier sax ba ngay wax am réew. Xam nga yow réew nga wax. Très franchement, man li mu wane ñu dénk ko quartier sax doyuma ci. Parce que quelqu'un qui est responsable, nga nekk député, am sañ suñu génn heure couvre-feu ndax li nga nekk député, ngay profité ci loolu di yolleeku, di dem ci ay ruq, di fa dajeeg ay jigéen. Je pense que kooku wóorut a jox réew. Ah, man duma ko def. Quelqu'un boo xam day nekk ci ginnaaw gone naan taal leen, génn leen, yàq leen, di leen saagaloo, kooku jàpp naa ni.
Est-ce que yaakaar nga ne woote moo tax xale yi wuy si, mais xale yi dañoo am lu leen naqari moo tax ñu génn sur le terrain?
Waaw, mais xam nga ñëpp bokkuñu yem.
Effectivement.
Tey boo gisee 100 personnes yu génn, amaana 10 ñoo cee taal. Mais loolu dañ naan ñëpp a taal. Mais 10 nit dong ñoo cee taal. Amaana 10 personnes yooyu génn ci 100 personnes yi, appel ba mu def moo tax.
Mais ku ne xam na li fi xewoon. Muy couvre-feu bi, nit ñi tëju, bëgg a génn rien que pour soulager wu. Xañ na am na ci ñoo xam ne loolu moo leen métti woon bañ génnoon.
Askan wi am na lu leen naqari, moo taxoon ñu génn ci mbedd mi pour ñi di dem taal pneu, ñuy def lii, ñuy def laa. Mais tamit wax nga ko sa biir wax te woote gi xam se ne xëy na Ousmane Sonko woote nga moo tax ñu wuyu si. Est-ce que jàpp nga ne bu fekkoon ne Macky Sall moo leen woowoon ne waxuma génn, waxuma leen génn, mais ñëw leen ma jox leen xaalis sax, bu ko askan duñ génn fi mu toll nii?
Dégguma.
Macky Sall bu taxoon génn ne yéen askan wi ñëw leen ma jox leen xaalis sax, duñ génn, waxuma laa ñëw leen manifesté wu.
Non, kon yow xamoo li xew.
Ah bon?
Si, xamoo li xew kon. Président Macky Sall fu mu jëm, nit ñi ñoo ko fay jiitu te ñoo ko fay mujj. Loolu la Yàlla dogal. Fu mu jëm rek laa wax, nit ñi ñoo ko fay njëkk te ñoo ko fay mujj, te jox kenn dara.
Du jox kenn dara.
Benn ci man, fu bëri fu mu wootee damay dem, damay solo sama bopp carburant, ànd ak ñoo mën a
Mais yow, mais yow politicien, yow di politicien, mais gis nañ fi ba tàyyi mu ñu jox, ñu jël fii indi ay nit, jël leen car, fayal leen wala jox leen ay sandwich pour ñu dem.
Mais quand même, c'est le minimum.
Ah.
Nit ku ko woo da nga ko jox moyen.
Est-ce que cela ne pas être considéré comme une corruption?
Non, du ko, loin de là, très franchement.
Ah bon?
Loin de là, loin de corruption. Loolu moom ne loolu du loolu. Nit nag, ku ko woo da nga ko jox mu lekk, da nga ko jox mu naan.
Bu njëb nga defal dara, def dara ci poosam.
Non, loolu yow la wóor, man wóor. Man mi nga xam ne damay teewee ndaje yi di fekkee, mosuma gis kenn bu mu fa jox dara.
Ah bon?
Waaw.
Xanaa bokk ci APR?
Si, ci laa bokk. Man maa jiite ndaw yi Touba. Kon jàpp naa ne lu ma la ci wax wér na. Waaw, xañ na peut-être ñi lay jox information ñoo lay jox yu baaxul. Xam naa booy Ousmane Sonko yi ñoo fi jaar si joxe information yu baaxul quoi.
Ginnaaw bu weesoo audio yu nga xam si ne Baye Mbaye Niass génnewoon na ko fan yi ñu doon ci waxtaan ci mbirum Adji Sarr, ñu bëree bëri ñi confirmé nañ ko, mais Serigne Modou Sall moom lànk na, bañ na leen du ko confirmé. Waaye ñu affaire Cour des comptes génn na fonds de force Covid 19 bi, ay njuuj njaaj da cee am. Loolu da nga koy confirmé wala loo xam si ne da nga koy weddi?
Bon, fi mu ne nii ñu toll, tolluguñ foo xam ne dañuy confirmer ou pas. Parce que rapport la. Amaana ñun li nga xam ne mooy forme dossier bi lañ xam, mais ce qui est au fond ump nañu. Te it franchement loolu eggugul fu muy leere wala fu muy lëndëme. Li président Macky Sall wax bërki démb doy na ma.
Lan la wax?
Te ci laa nekk. Lépp loo xam ne am na ci li ñuy wax ci lu dul noonu, fañ ko war a yóbbu danañ ko fa yóbbu, lañ ci war a def danañ ko def. Mais nag kanta ñii ñu tuumaal am na ak amul, foofu mu egguñ fa. Mënoo taqal kenn, mënoo setal kenn.
Ah, sànq taqal nga fi Ousmane Sonko de.
Waaw, loolu c'est des faits. Loolu ay faits la. Loolu ay faits la. Loolu bokkut ak lii.
Lii lan la?
Loolu bokkut ak rapport.
Lii lan la alors?
Mais xañ na peut-être lii rapport, ab rapport la. Am na kuñ ko war a jox, am na ku ko war a saytu. Am na ko war a joxe décision finale bi. Loolu nag egguñ ca, nañ bàyyi ba egg ca rek. Bu ci eggee dana leer nañ.
Alors bi nga ko déggee, bett na la wala bettu la?
Non, c'est-à-dire mën na maa bett, mënumaa bett.
Les deux à la fois.
Mën na maa bett, mënumaa bett.
Ci ak ci gan anam la la mën a bette?
Si ça avéré, bu dee dëgg la, lu ma bett lay doon.
Ci APR, waa APR. Waa APR lekk nañ xaalis bi mu bett la.
Bu fekkee am na, lu ma bett lay doon.
Ah bon?
Tey lu ma metti lay doon. Tu sais pourquoi? Président de la République dafa am gis-gis bu rafet, bu rëy, am yéene ci réew mi.
Mais est-ce que gis-gis bu rafet ak yéene bi am ci réew mi, ñi mbokkal gouvernement moom ñoo am bokk na ci même avis bi?
Waaw, c'est-à-dire xam nga le président moom mooy définir politique bi. Dama doon wax te eggalagu ma, nga dagg ma, foofu laa doon jëm si. Tey loolu bu fekkente ni am na, man lu ma bett lay doon, parce que ku xam président Macky Sall ci yéenam, ci bëgg-bëggam ak fi mu yóbbu, fi mu bëgg a yóbbu Sénégal, mu collaborer ak ñoo xam ni.
Bu ci fi mu jë bëgg a yóbbu Sénégal, est-ce que dundoo la xiif bay bëgg a dee?
Waaw, loolu peut-être sa gis-gis la.
Non, juste laaj la rek, ndax fi mu toll nii nit ñi ñëpp ñu ngi jooy xiif bi, dund bu cher bi, mbaadu buy gën a yokk dana musiba, dana doon musiba de Baba Kumba sax kay.
Xam nga jamono bi ñu toll nii, képp ku taxaw ni la jafe-jafe amul, day wax lu ko neex.
Tey boo gisee li ñu traversé muy Covid 19 ak li nga xam ne mooy guerre bi nga xam ne dafa xew ci diggante Ukraine ak Russie, jàpp naa ne laal na réew yu bëree bëri, rawatina réewu Sénégal.
Ak milliard bi mu jël def ko ci football bi.
Ba pare.
Non.
Boo xoolee même guerre bi, même Covid 19 bi, réew yi nga xam ne ñooy réew yu développé yi sax daf leen a laal. Malgré loolu lépp, man tey damay saluer taxawaay bi nga xam ne président de la République am na ko ci. Tey ñun fi mu ne nii, fi Sénégal waroon toll mooy am jafe-jafe fay ay salaire, te malgré loolu lépp taxul mu am, ndax taxawaay bi nga xam ne président am na ko ci. Ñi nga xam ne ay famille lañ, seen loxo jotu seen ginnaaw, président di leen dimbali, di def ay acte social. Doon na fi joxe ay 80 000. Ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw, am na ci ñoo xam ne ay bourse la leen jox. Yooyu yëpp ay effort la, malgré yëf yi métti na, malgré crise mondiale la ñu nekk, mais terewul président mi nga am ay pexe di jàppale les couches les plus vulnérables. Kon loolu jéego la, man dama koy féliciter, di ko encourager, di ko wax ni yoon bi mu tegu yoon boobu la. Mais jafe-jafe bi moom addina bi yëpp la laal, du Sénégal dong la laal.
Sëñ Modou, yoon bi mu jël, bu ko continuer du baax ci Sénégalais yi de.
Pourquoi?
Pour nit ñi ñu ngi dee xiif.
Ñan ñoo
Nit ñi ñi ngi jooy xëy suba ngoon guddeeg bëccëg. Nit ñi ñi ngi dem hôpital war a faj, amuñu luñu, amuñu moyen fajoo, ak yeneen ak yeneen jafe-jafe yoo xam ne askan ñu ngi koy dund jamono ji. Ci bu à plus forte raison jamono ji ñi nga xam ne ñoo war a xeexal, ñi ngi au niveau de l'Assemblée nationale di daggante saaga ak di xeex ak xuloo.
Bu dee xiif, yow xiifoo, man xiifu ma, kii xiifut, ñi ne ci salle bi kenn xiifut. Te pourtant ci Sénégalais yi lañ bokk.
Mais ñun duñu Sénégalais yi kese.
Macha Allah, yaa ngi nii toog sañse sol salu seer. Yow xanaa yëgoo xiif boobu kon ak jafe-jafe yi? Man mii noonu, sama gars yi noonu.
Mais ñun ñii kese représenté wuñ Sénégalais yi.
Représenté wu Sénégal, mais ci Sénégalais yi lañ bokk, parce que boo nee Sénégalais yi rek, yow génnewoo ci kenn, te ñun ci Sénégalais yi lañ bokk. Allah kulli alin, suñ borom moo yor cër yi di ko séddale. Doomu aadama yi ni juróomi baaraam yi wuutee noonu la ñu wuute. Suñ borom moom moo yor ay mayam di maye, kenn ku nekk ak lam lay nattal sa ndab. Mais ñëpp mënuñoo am. Ñii dañuy am dërëm, ñii am ñaar dërëm. Mais loolu yoonu président de la République Macky Sall Li mu man mooy
Ah kay, moom mi ngi wax. Mi ngi wax autosuffisance alimentaire. Nit ki bu xiifee mu lekk, bu maree mu
Président Macky Sall, xam nga lu mu man? Mooy ñëw daan ni defal leen ma RNU, registre national unique, ñi nga xam ne ci askan wi lañ nekk te seen loxo jotu seen ginnaaw, ma xam ñooy ñan. Keroog bi Covid bi ñëwee, ñoom la ciblé.
Ñoom la ciblé ci lan?
Ñoom la ciblé.
Dimbali leen.
Ñoom la ciblé.
Non, fonds boobu la ñuy wax, moom la lekk.
Ñoom la ciblé, non.
Cour des comptes moom la génne rapport boobu, moo génn léegi ne fonds boobu ñoom la gaa yi lekk.
Waaw, après dinañ ci ñëw. Loolu du problème. Les couches les plus vulnérables, ñoom le président de la République ciblé, jox na leen ceeb, jox leen diw, jox leen sucre, jox leen ay pâtes. Mën naa ni kenn ku nekk ci ñoom jox na la ration boo xam ne au minimum da nga ci dund 2 mois.
Fan la fii? Xanaa du Sénégal?
Partout au Sénégal. Ñi nga képp koo xam ne yaa ngi woon ci registre national unique bi rek, bénéficié nga ci loolu.
Bokk ko képp koo xam ne yaa ngi ci déglu ma, képp koo xam ne yaa ngi ci registre bi, képp koo xam ne yaa ngi ci registre bi ba nekk bokk APR.
Ñooñu nag, Xam lan mooy priorité.
Ndax ñun ñi nekk fii ci néeg bi, par exemple, ñun ñi nekk fii ci salle bi tey, kenn nekk fi koo xam se ne jot nga ci ceeb wala jot nga ci suukar wala jot nga ci benn pâte dentifrice yooyu nga wax.
Benn ci man mi.
Man de 15.
Dama ni la.
Jaaru ci man, ci ñeneen ñi si xam naa ne no part du part au même. Kon day confirmer li ma wax, ndax yow ci APR nga bokk.
Mooy li ma la wax, moo tax man la ñi ko yeyoo ñoom lañ ko jox.
Ah bon?
Ñi nga xam ne dañoo nekk ci registre national unique bi, ñu recensé leen, xam ni ñii ñoo ko yeyoo, ñoom lañ ko jox, mais pas man, pas yow. Pourtant man ci commission yi laa bokkoon.
Alors ñun
Benn saaku ceeb bu dugg sama kër amul. Te loolu ni ñu ko defee dafa transparent. Xam nga nan lañ enquête yooyu, nan lañ ko doon defee? Dañuy yabal nit ñi ñu dem ci chef de quartier yi. Quartier boo dem, chef de quartier ba ngay dem waxal.
Mais chef de Chef de quartier bi moo politiciens yi ñoo yem rek.
Bàjjenu gox ba ngay waxal.
Boo dikkee danaan naa xool Modou Khoule mii ci man la bokk, naañ ko bind ci registre bi. Fatou Doumbouya mais bokku ci, duñ ko bind ci registre bi. C'est comme ça que noonu la ñuy bind seen, noonu la ñuy def seen recensement yi.
Xam nga loolu ay jugement la, man du ma ci dugg.
Mais c'est comme ça.
Loolu jugement la, du ma ci dugg. Mais man li nga xam ne mooy lii réalité, mooy politique bi nga xam ne moom la président de la République teg, moom laa lay wax. Bëgg transparence moo tax mu ni du ma ko defloo ma Samba, du ma ko defloo ma dem.
Transparence boobu de ba tey ji amu ci. Ndax booba ñenn famille yi nga am na ñu fi xam si ne ñu ngi fii, bu ñu añee duñu reer, wala ñoo xam si ne bu ñu reeree duñu ndékki. Nekk ci quartier bi, borom ki nekk chef de quartier bi xam ko, xamaaral ko, danañ fee romb.
Ñu jël fi ñoo xam si ne ñii peut-être seen loxo jot na ginnaaw wala man am nañ bras long pour ci politique bi, ñu jël jox leen ceeb bi. Dimbale koo xam si ne kii nekkul ko ku ko yeyoo sax.
Rapport yi ngay wax ci laay dikkaat. Li ma ci waxoon loolu laay waxaat. Rapport yi nekkul au terme, demagul fenn, eggugut fu ñu naan diwa def wala diw defut, mais ku ci def, nañ la teg ci yoon, ku ci defut ñun la defoo.
Là, je suis entièrement d'accord avec vous.
Lii moo ci sama Bi ci des mooy ci wàllum dund gi nga dugg léegi. Man damaa nekkoon au cœur, fekke ba ñuy recenser, fekke ba ñuy joxe. Kon jàpp naa ne lu ma ci wax, lu leer naññ lay doon. Bi ñu eggee ci commission yi, dañu ni na bàjjanu gox ñëw. Kooku kenn gënu koo xam waa koñ bi.
Kenn waru koo gën a xam waa koñ bi.
Tout à fait, noo ko waxee noonu la.
Merci.
Na chef de quartier bi ñëw. Kooku jàpp naa ni chef de quartier kenn du ko jàngal ab quartier am. Jeune boo xam ne day def politique na ñëw. Ñii lañ dajale ñuy commission bi. Ñu ni bu ngeen demee ci koñ yi, xool leen ña nga xam ni wér na leen ni ñii seen loxo jotu seen ginnaaw, ñu recensé leen. Biñ leen recensé, loolu moo nekk registre bi. Comprendre nga? Bi ndimbali ñëwee, président dañu nan leen ko jaarale waat foofu. Jàpp naa ne loolu transparence mënu ko féete kaw. Bi mu ñëwee, ñi ñu recensé woon ñëpp, dañ leen a woo publiquement, jox leen dund gi.
Daan leen xaalis.
Man loolu.
J'ai été là-bas, man maa dem sur le terrain. Même fii Daaru Khoudoss fii. Le vieux qui était là, maa ko doon laaj, mu ne ma Bi ma ko posé question affaire 2000 francs, affaire 2000 francs, dane ma bu ma posé question boobu.
Man Daaru Minam laa nekk.
Loolu la wax.
Non, man Daaru.
Reportage bi mi ngi ci sunu site internet. Ba tey jii.
Weddiwuma li nga wax.
Dafa mais imaginez famille boo xam si ne ndóol na ba amul suukar sax, bu amul sax 500 francs bu mu jënd suukar, nga ne ko lii bala ñu ko jox dañ lay jox 2000 francs, nga xam day obligé dem lebi 2000 francs pour joxe ko pour liggéey mu jaay ceeb bi doog a mot fay 2000 francs boobu. C'est grave.
Dama ne la man Daaru Minam laa bokk. Commission Daaru Minam laa bokk. Fa ma bokkoon loolu amu fa, gisuma ko fa. Du ma défendre rek lu ma xamut. Mais loolu it keneen ku ko def, président Macky Sall def loolu ko sa bopp tax nga def ko.
Alors.
Li mooy am, lii mooy la am.
Jërëjëf Serigne Modou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Dafa mel ni sama technicien ñi ngi may signaler li ñu jagleeloon ci waxtu jeex na, waaye bala may tëj rek dama lay bàyyi sa kàddu gu mujj, lan lay doon?
Di leen sant bu baax a baax ci invitation bi nga xam ne invité ngeen ñu ko. Di ñaan Yàlla lépp loo xam ni wax nañ ko fi rek, mu jariñ askan bu Sénégal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Bu amee lu ci jub aussi, ñu xam ni mbokkum taalibe moo doon wax. Bu amee lu ci jëng dëng aussi, ñu ngi koy jégalu. Mais nag temps bi gàtt na lool. Waroon na gën a mën a yaatu ba ñu gën a ba gën a korpañante, parce que xam naa ne yow moom tubaarkàlla.
Beneen yoon dana
Yaa ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Modou Sall, nekk opérateur économique fii ci Touba, en même temps coordonnateur COJER Touba. Amoon nañ mbégteeg bànneex seeq yow jataay bi. Di nga lay jaajëfal bu baax a baax ci wuyu si bi nga xam si ne wuyu nga ko suñu woote. Di jaajëfal bu baax a baax suñu techniciens yi, suñu mel ni Serigne Momar Seck Mboup, le grand caméraman, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Di jaajëfal Soxna Mati, di jaajëfal équipe Rafah TV bi ñëpp, di leen jox dig dajee ci beneen émission. Jërë ngeen jëf.